Yàlla, noonu la bukki daldi ñëwee ci ñey, jaxase ko ak gaynde, ruux ko, jay ko ba noppi gëmloo ko ne ko yaa ëpp doole ci àll bi, kon yow yaay ki ñu war a xettali, dimbale ñu ci noot gi ñu gaynde noot di ñu jaay doole. Ñey ci gàtt xelam ak ci gaaw a gëm, mu gëm li ko bukki wax, ba tax na mu wax bukki ne ko: may ma fii ak 2 fan nga ñëwaat. Soo ñëwaatee wala fii ak suba, dinaa la wax ana lan mooy sama tontu ci xalaat bi. Bi bukki ñëwaatee nag, ci la ko ñay daldi wax ne: juboo naa ak yow ci xalaat bi nga joxe. Dinaa fexe nag feeñal sama njàmbaar ak sama doole ci àll bi ba gaynde dootuñu notati ci benn wàll. Fi nga xam ne mooy àllub càmmoñ bi am dex gu mag ga, danañu am sañ-sañu dem di fa naan ci lu amul benn deng-deng. Te nag mbir mi fit dong moo ma koy may, te dinaa fexe dem jàkkaarloo ak gaynde, wax ko li nekk ci man. Noona bukki daldi ne ko:
Ah, nijaay ñey, danga def nànk rekk. Gaynde neexut a ñeme de. Bu fekkee danga fay dem itam, bu ko wax mukk ne man maa la xelal lii. Loolu rekk laa lay ñaan, ndax nag man moom ñemewuma gaynde.
Bukki, dalal sa xel. Yow yaa ragal gaynde, waaye man ragaluma ko. Man dinaa dem jàmmaarloog moom te duma la tudd. Duma tudd kenn ci rabu àll yi, waaye dinaa libéré rabu àll yi ci guubu njaam gi leen gaynde yeew. Ñun ñépp danañu am sañ-sañu dem naan ca dexu ga nga xam ne moo ne ca àll càmmoñ ga.
Noonu nag la jotaay ba daldi tase. Ki nga xam ne mooy bukki daldi waaxu ñëw seet si gaynde. Ba mu ñëwee nag, taxaw na buntu kër gaynde 2 waxtu mënta agsi, waaye ba ko gaynde joxe ndigal mu agsi, dafa daldi agsi. Ba mu agsee, daldi wax ak ki nga xam ne mooy gaynde.
Yaay gaynde njaay yaata njaay, buuru àll bi, li ma dégg moo ma naqari, moo tax may jooy.
Eey bukki, bàyyil sa jooy yi ngay jooy sama kanam. Jooy jikkoy ku néew doole la, te néew doole ku buqat, ku ragal, ku ñàkk fit moo koy def. Góor gu toll ni yow nga yor njaboot, taxaw ne dangay jooy. Lan ngay jooy? Waxal sa soxla te nga jógee fi. Awma jot mu bari bu may wax ak yow. Maa ngi lay déglu.
Waay waay, nijaay gaynde, bëgg la rekk moo tax may jooy. Dama laa bëgg lool, Yàlla xam na ko. Tama dégg xabaar boo xam ne day dafa jëm si ci yow. Ñay nag dégg naa dafa takk aw fitam, moo ngi ñëw. Nee na daa bëgg a jàmmaarloo ak yow, ngir su jàmmaarloowee ak yow daf laa bëgg a rey. Bu ko defee moom mu nekk buuru àll bi, yilif àll bi yépp. Na nga ko bàyyi xel de. Loolu daal laa ñëwoon ne naa la ko wax.
Yow bukki, bul ma fontoo, man duma sa morom. Wax naa la ba tàyyi, bàyyil di fi ñëw di fi tudd turu nit. Ñay moomu ngay wax, li ngay wax ci moom bu dee dëgg la, du yow yaa ma koy wax. Moom mooy ñëw jàkkaarloog man, waxal ma ko boppam. Awma jot bu may sànk, awma itam temps bu may perte. Wan ma sa geen te nga topp sama baaraam. Ayca. Noona la bukki daldi wane ginnaaw, daw yolos yolos yi ba génn àll bi. Ki nga xam ne nag mooy ñay, na mu ko waxee la ko defee. Bi bukki di dem la agsi, daldi ne jamaax ci kanamu gaynde, daldi ne ko: gaynde jaay jaata njaay, man ñay maa ñëw ngir wax ak yow. Man nag benn yitte képp laa am, mooy dama mar ndox, man ak samay doom. Mënuma xaar mukk Teen bi nga xam ne moom nga gaslu ñu defar ko, ndax teen bi njomboor seen yàq na ko, nga faral ko taf ko ci sa wet, daldi koy jiiñ bukki. Loolu seen diggante la yéen ñaar. Waaye lenn rekk laa lay wax, mooy dama bëgg nga xam ne bis ni ki tey am naa sama sañ-sañ, te sañ-sañ bi ma am dina ma may dinaa dem ci àll càmmoñ bi ñuy tere ca dex gu mag ga daldi fay naan. Ba ñey waxee loolu, gaynde daldi koy tontu ne ko: ñey, mbaaru dangaa repp. Gis nga ku repp, kuy bëgg a dee ak koo xam ne day bëgg a tuxu ñooyam, dañuy naqaree dëkkal. Ñey, man maa leen yilif, man gaynde may buuru àll bi, maa yilif àll bi yépp, waaye nag duma leen jaay doole. Xam nga lu tax? Amaluma benn njëriñ, ndax maa ngi lekk, maa ngi naan. Waaye waatal naa la ci Yàlla, bu ma leen soxla woon tey tey tey, doo taxaw jàkkaarloog man di wax. Comme dama fasante ak yéen kóllëre, ngeen nangul ma ci pénc mi, ci pénc mi ngeen ma nangulee yéen rabu àll yépp ne man maay seen kilifa ba tax ma jiite leen. Kon ci pénc mi la sama diggante ak yéen di yàqoo. Man duma sukkandiku ci waxu kenn, waxu mbooloo ci lay sukkandiku ngir dogal bu may jël ma jël ko. Teen bi nag man maa waxoon nañu ko bàyyi ayu bés, bu ko defee ñu dem fa ngir defaraat ko. Comme ayu bés yooyu mënoo leen koo xaar, yow nga ñëw wax lii. Kon suba ci waxtu wi na nga dajale mboolem rabu àll yi, ngeen taxaw fii ci sama pénc mi, ma wax ak yéen. Bu fekkee ne ñoom dañoo ànd ak yow ci li nga wax, ci njekk ak teraanga ak dignité ak ngor ak ngor gi ne ci man, dinaa leen bàyyi ngeen moom seen bopp ca àll bi ngir dem ca dexu àll càmmoñ ba mën faa naan. Waaye nag seen kaaraange sama yoon nekkut ci. Ndax dégg nga? Noona ngay daldi ne ko: baax na, man kaaraange sama bopp doy na ma ci sëkk, ndax mën naa aar sama bopp, ndax nag man ñey kenn yebuma ci àll bi, kon nag amul lu may ragal. Noona ñey ca ëllëg sa mu jotalee xabaar ba mboolem rabu àll yi, ñoom ñépp ñu dajee ci kanamu gaynde. Ba ñu ñëwee ñu daldi koy wër, ku ne taxawee benn côté. Gaynde daldi yëkkati kàddu.
Yéen rabu àll yi, ñey dafa ñëw wax ak man genn kàddu goo xam ne laataa mu koy wax ak man yëg naa ko, waaye dama doon bàyyi moom mu waxal ko boppam. Man nag duma weer kenn, duma xaawi sutura kenn, ndax maa mag loolu. Waaye xabaar bi agsi woon na ci man laataa ñey di ñëw, gëwuma ko woon. Waaye ñey dafa wax ne dafa bëgg ma may ko liberté, maanaam bàyyi ko mu moom boppam ngir mën a dem ca àllub càmmoñ ba di naan ca dex ga, ndax mënul xaar ayu bés ñu defaraat teen bi. Te nee na itam lëg mi nga xam ne moom moo yàq teen bi te ñu waroon koo rey, dama koo làq. Waa ndax xalaat boobu ñay wax, yéen da ngeen cee ànd? Ku ci ànd na yëkkati loxoom ànd ak ñay dem, te ku ci dem nag sama yoon nekkatul ci kaaraangeem. Waaye koo xam ne nag àndoo ci, ñëwal nii ci sama wàll ma gis la.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram.
Loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel. Noona nag bi gaynde waxee loolu, rabu àll yépp daldi yëkkati seen loxo ngir ànd ak ñay, ba mu des ñaar ñi, lëg ak bukki. Noonu nag ñay daldi xool lëg ak bukki, daldi ne: "Waaye dangeen a ñëwul?" Lëg moom daldi ne ko: "Déedéet, sama ngor mayuma benn yoon may ñëw di ànd ak yéen, ndax gaynde bi ngeen fi nekkee ñépp daf ma wóolu woon teg ma ci wotom. Kon man lëg seen seen caali duma warkat te duma ko war." Ñay na ko: "Yow bukki moom, man ak yow xamante nañ. Kon ana lan moo tax nga bàyyi ma fi ne dangay ànd ak gaynde, te yow lii xew nii dara ump la ci? Mën naa ne sax ci yow la soqali ko." Ba mu waxee loolu, gaynde daal di xool bukki, bukki ne cell, gaynde itam ne cell rek, waxul dara. Bukki ne cell, ne cell, ñay wax lu ko neex, daal di dem ànd ak rabu àll ya. Noonu gaynde daal dina ko: "Bukki, yow bi nga ñëwee ci man di ma jox xabaar bi, kon dangaa waxoon ak ñay ba pare?" Bukki daal dina ko: "Gaynde, maa ngi lay waatal ne waxuma ak ñay dara. Dafa fekk ne kay ñay ba muy wax xalaat bi ak di pexe pexe yi fañ ko doon waxee, dama koo dégg, mu xam ne man dégg naa ko. Loolu rek moo tax muy wax noonu." Mu daal di lay ba génn ci. Gaynde ne ko: "Ah bukki, yow da ngaa saay saayti warkat nga. Man xaaroon naa keneen taxaw sama wet ànd ak man ba mu des yow. Yow moom xaaru moon benn yoon nga taxaw sama wet. Kon nag na nga fexe ba li nga wax ne dangay ànd ak man, na nga ci dëggu. Yaa ngi may dégg?" Bukki daal di jooy jooylu, daal di ne ko: "Yow nijaay gaynde, man maa la bëgg, waaye yow bëggoo ma." Daal di tafu ci wetu gaynde ne ko: "Yow xam nga ne bu la ñëpp bàyyee, man yow lay àndal." Tàmbali wax waxam yooyu rek. Waaye gaynde boobu moo ngi am ñaari xel ci bukki, niki lëg itam moom it moo ngi am ñaari xel ci bukki, ndax xam na càncaayu bukki. Noonu la rabu àll yi daal di amee liberté di dem fu leen neex. Waaye ki nga xam ne mooy ñey, ñu bari bi mu leen waxee nañu dem ca dexu àll ndeyjoor ba, dañoo gàntal, ndax dañoo ragal ne foofa kat wóor, li tax gaynde tere ñu ko am na lu fa nekk. Waaye ñey ci boppam daldi ànd ak kéwal ak njamala ngir ñoom ñu dem teste ji dex ga ngir man faa naan, ndax bu ñu naanee ca ndox ma tànq ca mën a indil yeneen rabu àll ya. Bu ko defee yeneen rabu àll yi ñoom it mën a am fitu nag di dem ca dex ga ngir mën faa naan. Waaye ba ñu demee ca dex ga, dex ga rafet lool, ndox ma set di ball. Noona kéwal daal di ne: "Ah, gaynde day daf ñoo bañ nag. Xoolal lu neex lii mu ñu xañ, naan daf ñoo bëgg a aar, dañu gasloo ay teen, te ndoxu teen mos xam nga ne ndoxum dex moo ko dàq 100 000 yoon. Ñay daal yow amuñu sa fay, xalaat bii yéex nga koo jël." Noonu nag ñu sëgg ca dex ga di naan, di naan, di naan ba mu yàgg rek, ki nga xam ne mooy kéwal daal di dugg ci dex gi bu baax. Waaye dafa jékki-jékki rek sentir lu ne ci ay tànkam. Ba muy siggi rek la ko jësit daal di sex. Jësit sex ko rek, kéwal daal di yuuxu rek arrière. Xam nga kéwal dafa gaaw, bi mu arrière rek daal di daw, fekk àndoon nag benn doomam, doom ju ndaw. Doom ja nag ba ñuy daw moom comme xale la mënta daw, jësit daal di tëb rek daal di koy sex rek dugal ko ci biir dex ga. Kéwal di jooy naan: "Ay waay, sama doom ja, sama doom ja, sama doom ja."
Ñay ne ko nañu daw te dem, fi mu ne kay sa doom ji moom ñàkk nga ko. Noonu nag ñoom ñett ñépp nag ñu daldi tiit, muy ñay ak kéwal ak ñamala. Ndeysaan, mu nekkoon lu doy waar lool. Fii lañ yemale épisode 4 bi, ñu jox leen dig daje épisode 5 bi lu yàggatul daara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.